Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek laaj bi nga xamante ne daal dinañ koy samp rek, ne nañ daal kan mooy arrêté kii di Bassirou Gueye ginnaaw rek bi ko mag yóbbu foofu ca diwaan bu OFNAC ci atum 2022. Fekkoon na fa kii di Seynabou Ndiaye Diakhaté, nekkoon ancienne présidente, defoon liggéey bu am solo sa bopp moom it ba 2023 mu lànk ne du publier rapport 2022 bi. 2024 nag mu daal di ñuy indi ab album photo ak juróom benn page d'investigation. Mbir mu nu mel daal day wane ne rek ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Gueye ab falsificateur bu mag la. Ginnaaw PV yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati nag, warul too sax fanaan benn yoon ci bopp moomeel bi ñu di PF nag, même bu fekkee ne rek dañu koy daal di naxasal moom ci jëmmi boppam rek. Ñenn ñi nag njort nañ ne place am kaso la, di kat yi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal ginnaaw bu rapport ba jibee. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy addu rek wax ci Syndicat démocratique des travailleurs de l'administration, ñu dippee leen SDTA. Projet plateforme nag daal dinañu teg revendication ci table ji, mu nekk nag juróom-ñeenti poñ yoo xamante ne rek ñu ngi koy sàkku nag gouvernement bu yees bi daal di ci indi ay saafara. Ba ca njëkk rek mooy seen nampaay ak seen logement. Beneen ba ca topp nag mooy rek ñu daal di koy dëggal ba noppi daal di koy ñoŋal. Ñetteel bi nag ñu daal di leen jox ab attribution ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel ab suggestion. Ñeenteel bi nag ñu leen di fay seen prime de prudence yi, rawatina nag chauffeur yi. Juróomeel bi ñu ngay sàkku rek ñu daal di supprimer li nga xamante ne rek moom mooy corps des décisionnaires. Juróom benneel ba nag ñu fexe ba liggéeykat ya nekk ca diwaan bu Diamniadio rek daal di leen dugal nag, ñu daal di am li nga xamante ne rek moom mooy ab contrat wala ñu yóbbu leen ca fonction publique. Juróom ñaareel bi nag ñu ngay sàkku rek ñu daal di def reconnaissance seen diplôme yi ak seen signature, bu ko defee rek liggéey bi mën a woy. Juróom ñeenteel bi nag ñu ngay sàkku rek ci corps bu tourisme nag ak hôtellerie ak ay restaurant yu mucc ay, bu ko defee rek ñu dalal ci lii di justice ak impôt des domaines. Kàddu yi nga xamante ne rek kii di Birama Ndiaye moom moo ko daal di xam ne mu nekk ay revendication yoo xamante ne rek daal dina koy bind teg ko ci kaw table bi. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci directeur quotidien national Le Soleil di woowee ci turu Yaxam Mbay mi nga xamante ne rek dafa réeroon mër nag, daal dinay feeñaat def ab signal moom ci jëmmi boppam nag. Réer bi nga xamante ne rek réeroon na ko mër rek ci kanamu média yi, demoon na ba jur jaaxle bu rëy nag ci personnel bi nga xamante ne rek ñoom la doon liggéeyal, ginnaaw ba ñu gisee ne rek moom ci jëmmi boppam fay leen woon benn yoon, waaye dafa jékki-jékki rek jógee ko ci bopp bu nu mel, daal dinay feeñaat nag moom Yaxam Mbay. Tombel visite bi nga xamante ne rek kii di Aliou Sall doon na ko amal, moom mi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk ministre de la Communication et des Télécommunications et du Numérique, mi nga xamante ne rek doon na def ak contact bu njëkkam ak professionnel ya nekk ci boobulee secteur. Mu nekkoon nag rencontre boo xam ne doon na am foofa ca Le Soleil, bu daal di wane nag kii di retour Yaxam Mbaye. Ñu fàttali leen kii di Yaxam Mbaye nag nekkoon na ku ñu ràññee lool ci nguuru ko Macky Sall, waaye nag nguur gu yees gi daal nemmeeku nañ ca ay changement ginnaaw bu ñu tabee kii di Pape Alé Niang. Ñu bëri nag mën nañoo njort na rek kii di Yaxam Mbaye mën na jógee ko nag fi nga xamante ne rek fa la nekk, parce que nag ñoom ñiy tànn nag dañuy tànn koo xamante ne daal ku fidèle la ci seen stratégie. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i xibaar.